Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Ok.
Ñu gis fi benn phénomène, maanaam ci wàllu musique bi, bala na ñu ngi ciy liggéeyal wala?
Waaw, musique.
Artistes yi am na ñu lay seet si wala?
Musique nag, wax dëgg Yàlla, artistes yi jëflantuma ak ñoom vraiment.
Jëflante ak ñoom.
Waaw.
Tey ñu gis benn phénomène, comme Yàlla may na la, waxuma sa xalaat nag, ci xam-xam yi nga gis. Tey ñu gis fi benn xale boo xamante ni ci 10 at def na fi loo xamante ni ñim fi fekkoon ay magam defuñu ko. Yàlla jaar la ci moom, donte defoogul dara ci musique, gis nañu ñu ko mag muy Wally Ballago Seck. Coow li bare ci moom, dem ba nga xamante ni benn concurrence am na, ay nit jóg di jël ay kàddu ñaaw di ko teg ci moom, ba bi mu demee yoon caabi féete leen ginnaaw. Dossier boobu, lan nga ci gis ak lan nga gis ci ëllëgu Wally Seck?
Sant Yàlla rek di wax ne Wally Seck, yow da nga wax, xam naa ne li nga wax sax des nga ci àgg ci wax ji. Da nga ne lim daf 10 at yi nangam nangam, donte commencé ah kay commencé na musique kay. Ko commencé musique bu ñu ko doon def élection tey da ko wate fii Sénégal, Wally Seck mooy gagné.
Suñ doon def élection musique.
Bu ñu doon def élection di wate tey Sénégal yi, kan moo nekk ci seen xol yi di leen bëggal ci musique, Wally Seck mooy gagné. Loolu moom weeranteetuñ.
Waaw, loolu kenn weranteewu ko.
Parce que stade bi nga xam ne dam na fa te suyuwut. Stade boobu ay baayam ak ay maamam moo fi nekkoon ak ay président ak ñëpp fa ne. Waaye bi nga xamee ne jege ne stade, kenn commentaire wu leen. Lu tax Wally tëggul ngay dégg.
Wax dëgg.
Gis nga affaire bi.
Ña fa tëgg commenté wu leen, ki
Non, lijjantuñ leen sax. Ay gis ñu ñëw war a tëgg, ñii de fecc fii, ñii de def ay affaire sax, parce que loolu yëpp mooy booy bi la Yàlla defal tawféex. Seydina Alioune bi ko yonentooy jiital, xale bu ndaw la. Yàlla nag faa li may day seet lu ko neex mu defee ko. Wally Seck ju guddi yi ñu toll, kum neex ak kum naqadi moo fi nekk. Gis nga musique Sénégal, xale yi nekk ak moom nii, buñ tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, duñ dem di jëli benn kilifa gu mag fii di ko bëgg a tëkkaleeg Wally Seck. Koo xam ne wéy na ba ci jeexal.
Muy Youssou.
Ñu bëgg koo jëli da ko tëkkaleeg Wally Seck.
Dëgg la.
Youssou Ndour ak Wally Seck du combat.
Déedéet.
Il faut ñu xam loolu. Ñoom nañ engagé wu gëm seen bopp dajeeg Wally Seck te ñu bàyyi Youssou Ndour mu noppali ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk moom génération, nañ wax nañ ñoom nañ wax ak Youssou Ndour na ko toogal 2 at bu génnee kaset. Ñoom ñu bàyyi nag Wally Seck. Ku ci ñëw ci gannaawam da nga yalwaani c'est parce que kenn du la déglu.
Ku ñëwul ci ginnaawam di nga yalwaan.
Parce que duñ la déglu. Wally Seck moom mooy ki fi ne, loolu Yàlla dogal. Su fekkee da nga koo bañ, bu fekkoon nga taxaw toogal, su fekkoon ngay nalaw bul xeew, bu fekkoon tamit ngay dox taxawal. C'est parce que boo buusee da nga gis ci moom lu la naqadi, soo xeewoo da nga gis moom lu la naqadi, te itam soo defee leen da nga ko gis, parce que moom la fi Yàlla teg personnellement. Li xew nag mooy que ne dafa def benn affaire bu yéeme.
Muy lan?
Mooy xam nga nag loolu tax gars yi nangu mënuñ ko nangul, parce que musiciens yi fi nekkoon, nañ ma baal may, daanuñ jëf lu seen jëf ji social nekkul ci yoon. Daan dimbale kenn, nañ waxante dëgg rek. Musiciens yi fii koo fi gisaat ak ku mën a dox bi musique commencé ba tey, ku mu dimbale intérêt boppam a ci newoon. Wally Seck rek mu ñëw dimbale la dam te di ci xaar Yàlla. Léegi nag li ci xew nga xam ne kii na ko mu nekk lu bees, mooy xoolal xale yi, xale yim kiree nii, xale yi. Xale yi jeune yi yim jël ci leen. Te nag foofu noonu nañ def nànk de. Foofu bu fi Wally Seck téye ànd ak xale yi, Wally Seck maa ngi lay conseillé, xale yi nga téye ànd ak ñoom dem ci stade bi, ñooñu fexeel bëgguñ la rëcc. Ay Thiat Seck, ay suma soppe bi Pape Ma Dieng, dégg nga, daanaan boobu nga xam ne voilà, ay Sabel, ay El Hadj Keita, Tarba Mbaye.
Ñoom Papa, ñoom Sabel, ñoom El Hadj Keita, ñoom Tarba Mbaye.
Donc kii nu mu tuddati, borom ba borom xaama ci fast food bi, nu mu tudd, Abou Bolo.
Abou Cubalo.
Dégg nga, ak seen papa keneen kii nu mu tudd, Fallou Dieng.
Fallou.
Donc ñooñu Wally Seck mu garaaw. Te li garaaw mooy Wally Seck du ñëw jàngal la de moom. Maanaam gars yi dañ la dañ ñëw fii ñu ñëw jàngal la nangam nangam. Bu dee Amérique la moom duñ xaaruñ loolu, taf taf ñu jàngal nga dem liggéey. Wally nag jukkoy américain la yor, da lay jàngal léegi daf la kilifa, léegi nga dem sooy. Wally nekku fi sax di la jéem a jox ay dip, da ngay ñëw rek mu def la kilifa. Ñi ànd ak moom yëpp def la kilifa. Amul kenn koo xam ne amul situation bu baax. Léegi nag xoolal musiciens yi fi ne avant Wally Seck ak ñi maase ak moom. Jamono bi fii Wally Seck di ñëw, dafa fekkoon képp ku ci ànd ak musicien, boo amee 100 000 tey, mën naa am da nga toog ay minutes doo ko am. Donc ñi fi développé yëpp ci yeneen secteur musique yi, Wally Seck tax ñu développé. Ku ci am kër baax, Wally Seck tax nga am ko. Où est le problème? Léegi ñu ne moom du dem. Day dem kay.
Tey ñu gis ni ko am benn soxna bu génn ne am na ñoo xamante ni ñi ngi xeex Wally Seck mystiquement, mais jamono ji Wally dafa taxaw foo xamante ni képp ku jóg pour moom rek, lépp ci yow lay këpp. Est-ce que yow gis nga lu mel noonu?
Loolu moom amul.
Amul kuñ mëntu xeex ci àdduna. Ku Yàlla dimbala rek. Xam nga li xew nag, man moom li may gis nii moom suma kaan san parce que lu amul.
Dëgg
Wally Seck ñu ngi koy xeex moom, bu ko sëriñ ci waxee, bu ñu ko waxul yëpp, moom xam na ne ñu ngi koy xeex di. Ñu ngi koy fexeel, bu ko sëriñ ci waxee, bu ñu ko waxul yëpp. Te tout état danañ mos a tasaare mbooloom. Te taas maa la ko wax fii, jàpp.
Dinañu tasaare mbooloo.
Tout état danañ mos a tasaare mbooloo Wally Seck.
Tout état kon Wally
Tout état maa la ko wax tey, bind ko.
Maanaam suñ ko jekkul mën na dem ci
Tout état danañ mos a tasaare Wally Seck ak ay mbooloom.
D'accord.
La problème nag mooy moom du gune kenn, moom mu ngi nekk ci li war a ne te am na ay kilifa.
D'accord.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax